Asalaamaaleykum. Lii nag mu nekk fàttali bu am solo boo xam ne ñi nga xam ne maanaam ñoo ngi gis vidéo bi, ñenn ñi loolu daan leen bett, ndax Yàlla dogal ñun defoon nañ ci vidéo depuis 2018, defaat nañ ci benn émission settantal bu am solo bu matale en 2020, loo xam ne ku dem ci chaîne boobu Nihma TV da nga ko ca fekk. Ndax xam nga li nit ñi di pratiquer ci koor mi waa ahlu sunna wal jamaa bokkul ak li Yàlla jàngale ci koor, bokkul. Yàlla soo demee ci alquran, koor mu ngi ci wax ci diggante aaya 183 ba aaya 187. Li aju ci koor yëpp Yàlla ci diggante boobu la ko wax, muy diggante bu gàtt boo xam ne information wala détail yi aju ci koor yëpp Yàlla foofu la ko wax. Lu ngeen fa fekkul nit ñi ñoo ko ca dugal, lu ngeen ca fekkul rek nit ñi ñoo ko ca dugal. Ba ci waxtu wi nga xam ne ci ngeen di ndogu, ba ci sax waxtu wi nga xam ne ci ngeen di arrêté lekk, mais waxtu wi ngeen arrêté xëdd nga xam ne dafa teel nag, nga xam ne ci guddi gi yéen daanaka ci ngeen di arrêté xëdd, nga gis ay 4 heures du matin, 5 heures du matin ci ngeen di arrêté xëdd, alors que xëdd waxtu wi ñu koy arrêté moo gën a naaj tuuti. Xam nga Yàlla dafa wax ci alxuraan ne ee yéen ñi gëm, Yàlla dogal na ci yéen koor gi kem ni mu ko dogalee woon ci ñi leen jiitu, mu ne mën naa am di ngeen bàyyi xel. Mu ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min xablikum laallakum tattaquun. Mu nekk ci suratu Baqara aya 183. Ndax koor tàmbaleewul ci yonent bi, comme ni nga xamee ne julli, azaka ak aj lenn tàmbaleewul ci yonent bi. Yonent bi fii la ko fekk. Wuuteeg nag lañ leen daan jàngal ci yenn mbir yi nag, ndax islaam yonent bi indiwu ko fi, dafa matee ci moom. Yonent yu jiitu yépp ci islaam lañu newoon, te loolu mooy njàngaleem Yàlla. Yàlla nag yonent bi bi mu ñëwee mu yeesalaat ci moom koor gi, indi ci ay disposition yoo xam ne lu muy soppi, yenn yi lu muy soppi la ca la nga xam ne mooy la jiitu la amoon. Léegi bi mu waxee ci aaya 183 ba pare, mu teg ci aaya 184 bi ne ayyaaman maadudatin fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar wa ala alladina yutiixuunahu fidyatun taamu miskin fa man tatawwaxa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Xam nga koor dafa am évolution ci ñi gëm ci bi fi yonent bi nekkee. Disposition bu njëkk bi bii la woon, muy aaya 184 bi. Yàlla mu ne ay bis yu ñu lim la, nga xam ne weer ak lu mu mën a doon ay bis yu ñu lim la. Mu ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxara. Koo xam ne ci yéen dafa feebar wala mu nekk ci tukki, na lim yeneen i bis. Nga xam ne ki feebar ak ki nekk ci tukki ñoom rek ñooy fay koor, ku dul ñoom du fay koor. Yeneen ya ñuy wax yépp nit ñee ko ca dugal, te ku dem ci émission bañ ca defoon da nga ko ca fekk incha allah. Yi nga xam ne dañ ko ciy wax yépp da ngeen ko ca fekk. Ki feebar ak ki nekk ci tukki ñoom ñooy fay koor. Maanaam ku gis baax kooku feebarut, loolu du feebar. Ku dem ci émission boobu da nga ko ca fekk. Mu am benn wax bu ci topp boo xam ne seen téere yi lañ ci jàngale ak même soo demee ba ci traduction française yi lañ ca wax bokkut ak li Yàlla wax, parce que li nekk ci seen téere yi moom lañ traduire ci aaya boobu. Mooy li Yàlla wax na wa ala allazina yutiixuunahu. Ñoom nag suñuy wax dafa mel ni dañuy wax wa ala allazina laa yutiixuunahu. Yàlla dafa wax ne wa ala allazina yutiixuunahu fidyatun taamu miskin. Gaa yi nga xam ne attan nañ ko, nañu jotu ci leyal ab miskin. Nañu jotu, jotu mooy racheté wu, mooy ñi nga xam ne dañ koo attan te defuñ ko. Loolu la Yàlla di jàngale, mooy disposition bu njëkk bi. Ñi nga xam ne dañ koo attan te defuñ ko, nañu jotu, mooy nañu racheté wu ci leyal miskin. Ama disposition bu njëkk bi loolu la woon, nit mën na ko attan te du ko def. Su boobaa lan lay def? Day jël dara jox ko ab miskin. Loolu la Yàlla jàngale. Yéen nag li ñu leen daan jàngal mooy ki ko mënul moom day joxe li ñuy wax mudd xawma, te loolu saxul. Yàlla ku ko mënul tegu la dara, ndax li mu jàngale mooy laa yukallifu llaahu nafsan illa wus'aha. Yàlla tegul benn bakkan lu mu àttan. Kon ku mënul Yàlla santu la nga def dara. Loolu njàngaleem nit ñi la, du njàngaleem Yàlla. Yàlla waxul ku ko àttanul, Yàlla ku ko àttan la wax. Wa ala allazina yutiixuunahu, waxul wa ala allazina laa yutiixuunahu. Yàlla jàngalewul loolu. Yàlla mu ne nag fa man tatawwaxa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun.
Mu ne ku coobarewu yiiw moo gën, te loolu moo gën ci moom, te mu ne su ngeen wooroon moo gën ci yéen su fekkoon na xam ngeen. Loolu mooy disposition bu njëkk bi. Mu ñëw nag ba tey ci disposition bi ci topp nag, bi nga xam ne moom mooy dox ba léegi nii. Mu ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Nga xam ne bii moom li mu wax naan fa man tatawwa xayran ak wa ala allazina yutiquunahu ci bii ñëwul. Su fekkee ne yow ku gëm nga weeru koor, xamal ne yow mi gëm Yàlla dalaa wax ne soo ko fekkee na nga woor. Te loolu sax incha allah danañ ñëw ci beneen vidéo lu jëm ci ay wàllu seentu weer ak nangam nangam ak xeet yooyu li Yàlla jàngale boppam, incha allah danañ ci ñëw. Weeru koor gi di weeru Ramadan ci la alquran wàcc, nekk ak ginde ngir nit ñi, nekk tamit ay leeral ci ginde gi di ràññee gi. Mu teg ci lan? Fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Ku seede ci yéen, mooy ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor. Mooy ñi nga xam ne dañoo gëm, ku ci fekkee weer bi rek yow da ngaa war a woor. Mooy nag wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Koo xam ne nag dafa feebar wala mu nekk ci tukki, mu ne kooku moom na lim yeneen i bis. Ñaar ñooñu rek ñoom ñooy fay. Te Yàlla mu ne lam ca namm mooy jàppandil, mooy lim namm ci ñun li wax yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, nu tudd waaye wala yuridu bikumul usra wa tukmilu hiddata wa tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ndax lu tax mu ne maanaam ñi feebar ak ñi nekk ci tukki nañu lim yeneen i bis, ndax mu ne li mu namm ci yéen mooy lu jàppandi, waaye nammul ci yéen lu jafe. Mu nekk loo xam ne lu leer la nag. La ñuy wax naan ku dog benn bis ci weeru koor da ngay fay ñaari weer, loolu wérut. Su dee gëm nga Yàlla, Yàlla dalaa wax ne weer bi su la ci fekkee wooral. Kon yow sa gëm Yàlla ngay teg ci table bi. Soo gëmee da ngay woor, soo gëmul doo woor. Defoo ko kenn, Yàlla fayloowu la. Yow mi nga xam ne dara jotu la nga mën a woor te wooroo. Ay ñaari weer da ngay fay ñaari weer yu toftaloo, wérut. Loolu wérut. Dafa am ay àtte yoo xam ne bii day wax ci ku rey nit ci njuumte, moom ca la muy jotoo da cee bokk woor ñaari weer yu toftaloo. Loolu foofu la ñëw ci alquran. Ak koo xam ne dafa giñ ci fase, àtte yooyu foofu rek la ñëw ci alquran, amul feneen. Li gaa yi di wax wérut. Su ngeen demee nag ci aaya 187 bi, Yàlla ci lay wax li nga xam ne moom la doganal, li nga xam ne moom la daganal ci ñun ci guddi koor gi. Nga xam ne koor maanaam la nga xam ne moom mooy yàq nit ki kooram ak lay tax kooram baax, Yàlla la mu daganal ca yow ca guddi ga, loolu mooy lim la tere ci bëccëg bi. Loolu nag muy nekk ci aaya 187, nga xam ne waxtu wi nga xam ne ci ngeen ni arrêté lekk, foofu la ko Yàlla wax. Mooy su demee ba fajar gi xar, mu wuuteeg li ngeen di def, ñu naan leen waxtu xëdd da nga war a xëdd ba pare toog lu mat 15 minutes doo ko julli fajar, wérut. Te gis naa seen ustaas yi léegi sax yuy ñëw di confirmer loolu, di wax ne wérut.
May fàttali ñu ngi ci koor gi, ma waxaat ko, am na ñuy wax ay minutes yuy dox diggante bàyyi xadd ak julli suba. Diggante bàyyi xadd ak julli suba benn seconde doxu fi. Diggante bàyyi xadd ak julli suba benn seconde dox fi. Wax jooju njuumte la boo xam ne xëy na ñi ci continuer dañ cee ñëg, waaye wérut. Bàyyi xadd xarab fajar mooy taxa arrêté xadd. Alquran la du awaa sax ñuy àgg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alquran wax kuloo washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min al fajr. Lekk leen naan leen ba fajar xar, bu fajar xaree dañuy julli suba. Kon diggante bàyyi xadd ak julli suba benn seconde doxu ci.
Ndogu tamit Yàlla lim ci wax mooy guddi, mu nekk lu leer. Te Yàlla moo différencier boppam timis ak guddi, mooy li ñuy wax crépuscule ak guddi. Fala uqsimu bi shafaqi wal layli wa ma wasaxa. Nga xam ne Yàlla ci boppam moo différencier boppam crépuscule ak guddi. Te li mu wax ci waxtu bi nga xam ne ci ngeen war a, maanaam ci ngeen war a arrêté lekk, dane wakulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajri. Mooy tax na ngeen lekk te naan ba muy leer ci yéen alxaytul abyad, muy wëñ gu weex gi ci wëñ gu ñuul gi ci fajar gi.
Nga xam ne ba muy leer ci yéen, am ñu koy wax ne da ngay soo téye wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul ba mën koo ràññee rek ci foo xam ne dafa lëndëm, waxtu woowu ci nga war a maa arrêté lekk. Waaye li ñu wax rek mooy ba fajar gi xar, xam nga soo xoolee ci horizon bi da ngay gis ne day mel ni day tàqalikoo. Waaw, loolu mooy waxtu yi nga xam ne moom la Yàlla jàngale, mu nekk lu leer lu kenn ku ci ne mën a vérifier. Ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.